Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Bonjour patriotes du Sénégal. Kii daf ma posé question, mu ne Jeune Afrique nee nañ Diomaye day rencontrer Macron le 20 en France. Dëgg la wala dañoo bëgg polémiquer pour gouvernement bi réagir? En partie li ñu wax dëgg la, mais président Bassirou Diomaye Diakhar Faye demul France pour seeti Macron, maanaam du visite officielle. Donc le 20 juin bi di ñëw, ñi nga xamante ne ñooy Union africaine ak Gavi, muy benn kuréel bu regroupé ñëpp ñi nga xamante ne dañoo nekk di liggéeyal mbirum vaccin yi, ñoom ñoo décidé. Dañu defoon benn réunion fi nga xamante ne moo di Bruxelles, ndax Bruxelles, xam ngeen, mooy siège Union européenne. Léegi dañu defoon benn réunion entre Union européenne ak Union africaine, ñu décidé ne France moom mooy dalal ñi nga xamante ne ñooy ñëw pour mën a waxtaanee mbirum vaccin yi. Donc mbirum vaccin yi, thème bi nga xamante ne moom la ñuy andi mooy nan la ñuy def ba ñëpp mën a am droit wu vacciner wu, ak nan la ñuy def aussi pour que Afrique ci boppam di produiral boppam ay vaccin. Xam ngeen ne vaccin yu ci ëpp wala lépp sax dañ koy jëlee ci biti, donc ci Occident, di ko andi si ñun Afrique. Donc permettre ci biir Afrique ñu am laboratoire yi et tout ak certification yi wax pour que ci biir Afrique ñun ñu mën a produiral suñu bopp li nga xamante ne moo di ay vaccin. Instant bii nii, jàppaleen ne ci li ñu mettre gum en place ci biir Afrique, ñetti réew la ñu créer gum ay hub, maanaam fi ñuy mën a produire vaccin yi, muy Afrique du Sud, Rwanda ak Sénégal. Donc ce serait totalement normal que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye participer ci sommet boobu noonu. Instant bi nii, Union européenne mën nañ jàpp gum ne dugal nañ plus d'1 milliard d'euros, donc plus de 700 milliards ci suñu xaalis. Am nañu tamit ay prévisions pour mën a dugalaat lu toll ci 510 millions d'euros ci mbirum vaccin yi toujours. Donc du doon visite officielle, pour sommet vaccin yi nii lay doon. Donc ñu léegi dañuy anticiper, bu leerul rek, su dee mën nañ ko wala am nañ information bu baax bi, dinañu génn jox leen ko, voilà.